Fayee ñam yoreel ba mu jeex te desewul dara, ñu sippi bàkkaaru ñële di ko ko sotti moom. Yonent bi nee na kii mooy ku ñu saisir. Loola nag nit ku ne war na koo mën a moytu. Jëf bu rafetee sax ga moo cay solo si. Jëf bu rafetee fexe saa su ne muy jëm kanam moo ciy solo si. Te taalibe loolu rek ko jig. Moo tax Cheikh Ibra daan wax ngërëmal Yàlla kenn du ko wutee ci boo mënee def, boo mënul bàyyi. Kenn du ko wutee ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla ku koy wut jëf rek, dem ba jeex tàkk rek, doo yokkat, doo dellu ginnaaw. Yoon woowu nag wax nañ ne jannatu firdawsi, ngërëmal Yàlla jannatu firdawsi looloo koy maye. Jihaad sax nag wax nañ ne looloo ko andi, mooy maye jannatu firdawsi, ndax saxaaba yee ko laajoon yonent bi moo koy maye. Ndax daf leen xamal ne leen ëllëg yawmal qiyaam man jannatu firdawsi laay dëkk. Saxaaba yi ne ko ñun àjjana joo xam ne duñ ca nekk ak rasulillahi, loolu baax na, dëkk ak yow moo ñu gënal. Mu ne leen ku bëgg a dëkk ak man nag kon dana lislaam dana la jaral sa alal ak sa bakkan ak sa deret. Buntu jihaad ci la ubbee. Kii jihaad daa julli ba noppi, kii jihaad daa wor ba noppi, kii jihaad daa aj ba noppi. Kon loola daa dolleekuwaat ci biir loola, loola moo koy may loo xam ne keneen du ko am. Bunt boobu nag la Sëñ Tuubaa ñëwaat xaalaat, mooy yoonu Baay Faal. Ñaq ak ñuqi, bàyyi ndey bàyyi bàyyi, Yàlla gën a la lu dul moom. Looloo fi ne ba tey nag mooy maye ngërëm. Moo tax ngërëmal Yàlla ci ñooñu rek nga ko gis, Yàlla jaral la ci ñoom rek nga ko gis. Bàyyi ndey bàyyi bàyyi, wan sa dëkkuwaay ginnaaw, bàyyi lépp ginnaaw, te jëmm Yàlla rek tax. Loo amul ci Yàlla kenn du ko am. Su ko defee nag mbaax bu jàllee lu mel nii moo ko jàllale. Sëriñ bi nii fii mu toog nii tey ak fi mu agsi, loolu rek ko jur. Wax naa leen ko fi démb, tumuranke woon na lool, lu bari fekkee wuñ ko, waaye ñun liñ ci fekkee, fekkee nañ ci tumuranke gu metti gu yàgg, waaye mosu koo jàmbatit nag ci liñ xam, mosta sase it ci liñ xam. Ñun ñooy xool rek luñ ko war a defal ñu defal ko ngir sàkku ngërëmam ak wut lu ko neex ak bañ mu manqué dara. Fan yële am na ñu ñuy waxal, ñooñe nañu sëriñ bi de daa def lii te ñun yëguñ ci dara. Man leen loolu ngeen di jiñ sëriñ bi neen da koo def te yëguñ ci dara, tam waroon leen yëgal. Man leen sëriñ bi du ci dara, ñun ñoo ko def te maa ko santaane. Lañ ca doon mooy mbégte sëriñ bi, te mbégte sëriñ bi mooy seen mbégte, ndax teraanga jooju mu am seen loxo rek la jëm. Yéen a koy mujj moom, ñun soxla wuñ ko, moom lañ koy liggéeyal. Waaye bëggoon lu leen bett, te bu leen bettee sedd seen xol rek lañ soxla woon. Kon nii lañ bëgg ñuy doxee saa su ne, nañuy bett sëriñ bi ci luy sedd xolam. La ca jiitu nag mooy lim def ci ñun ñu fexe ba yëg ko te dund ko. Soxna Oli Ndour daa mos a gént sëriñ bi ne ko bu leen ñu rusloo. Ñu dajee cant HLM bu yàgg ba njëkk, mu ñëw ne ma man de lii laa gént, sëriñ bi wax ma ko lu muy tekki, ma ne ko xaw ma ci dara, nañ dem ca kam ko seqaloon. Ñu ñëw ci sëriñ bi, ma ne ko kii de lii la gént. Sëriñ bi daal di koy tontu ne ko boo déggee bu leen ñu rusloo mooy liñ def ci yéen ngeen fexe ba bu leen ko yàq, ngeen dund ko rek. Loolu moo gënal sëriñ bi lu dul moom. Xaarul ci ñun dara, ñun ñoo yëg ne yoreel nañ ko bor rek. Tey li ñuy wut ci Yàlla yi ci kaw loolu rek la tege. Barke gi, barke ak am solo. Jibi fii la taxaw xool bâtiment bii fan yi passé ne ah Maslakul Hudaa am nañ xaalis de. Sëñ bi ne ko du xaalis, barke la. Aha, ndax nit am na xaalis te mënul lii. Ñi fiy liggéey liggéey nañ ba minuit ba 2 heures du matin dañuy xëy di liggéey. Nit am na xaalis te amul lool de, te buñ koy def suñ xol day sedd. Ah, ñay liggéey nag xaalis a tax wutuñ ci xol ne xaalis a tax. Boo leen fayee ñu def, boo leen fayul duñ def. Ñun sëñ bi duñu fay, te bu ñuy def duñ ko tàggu, te dañ ko bëgg a bett. Loolu rek lañ ci soxla. Te loolu nag mooy pas-pasu taalibe yépp nag. Kon nag niñ ko waxee ci ginnaaw, na xol yi nekk benn, na pas-pas yi nekk benn. Fuñ ci yemoon nañ ko yokk te xam ne loolu mooy mbégte sëriñ bi. Gis nga daara ji mën nañ koo ber moom, wax naa leen ko ba tàyyi, ber ko. Bari na lu ñuy jàmbat, ma ne soo ma ko waxoon de doo dem ci sëñ bi. Bari na lu ñuy faj, ma ne soo ma ko waxoon de du yegg ci sëñ bi. Waaye loo ñu wax nag te ñu xam ne mënuñ koo faj, ñun ñoo lay njëkk a wax ne la yeggal ci moom. Luñ mënta faj Ñun ñoo leen njëkk a wax ne la yeggal ci moom, waaye bëri na lu ñu ko jàmbat te waruñ ko woon jàmbat. Bëri na fu ñu ko yóbbu te mënoon naa toog. Jibi wax na ko sànq, léeg-léeg ñu yëkkati ko ci jotaay yoo xam ne dama koy bëgg a fekk mu toog, ma ne ko toogal, ndax ragalal ko coono. Waaye bëgguñu woon yoon rek ak bëgg xoli taalibe bu nekk sedd, ndax ku nekk yaa ngi jaayante ak moom di def sa alal, ñii di ñaq, ñii di ñuqi. Kon boo xewlee mu teew day sedd sa xol. Wax na ko sànq ci Cheikh al Islam ak Barham. Kon bàyyiwuñu, bëgguñu tumuranke, ndax dañ ko def ndey ak baay. Kon moo tax fuñ ko wooyee rek mu ñëw. Waaye ñu nit nag nañ ànd ak xel mu sell te xam ne mënta dem fépp, mënta teew ci lépp. Fu mu teewul kay bu fa Jibi teewee doy na, fu mu teewul bu fa Cheikh Pape teewee doy na. Waaye jëlee ko Dakar ba fii ci misaal sori na lool, te boo demee am na lu jiitu, te boo demee am na lu ca topp. Yow yaay xool ci sa xel mu rafet rek, ah ne lii de su ma ko waxoon Cheikh Pape mën naa doy, lii de su ma ko waxoon Jibi ndax fa la féete mën naa doy, wala Samba wala Yankoba. Suba danañ ko woyofalal lu bari, ndax li nekk ci moom def na ko ci ñii ñëpp nag, muy xam-xam ba. Démb bi ñu koy jox kàddu Jibi la ko jox, noonu la ko waxtaanee, waaye doy na ko ci sëkk. Léeg-léeg ñu woo ko ci dara it mu yebal kenn. Kon lim def ci ñun moom xam na lim doon. Li ci des nag mooy ñu gëm suñu bopp. Wax naa ne nit dafay gëm boppam. Nit ak gëm boppam sa baax baax na lool de. Kesa te nit ku ñuul dafa yomb a xeeb boppam. Ñi aw ci yoonu Yàlla it ñu bari dañuy doxee doxin boo xam ne ku yëg Yàlla du ko doxee. Ku yëg Yàlla war nga am fulla, war nga am fayda, war nga am maanaa. Kesa ci xam-xam, ci wax ak ci jëf. Kenn warulaa yabit nag. Dañ la war a xool, déglu la di jëriñu, xool la di jàngee ci yow, ci wax ak ci jëf. Waaye koo xam ne boo waxee ñu xeeb la, boo jëfee ñu xeeb la, da ngay rusloo sa sëriñ, ndax loolu du ndamu sëriñ bi. Kon nag fi ñu jëm nañ ko gën a bàyyi xel, xam ne Maslakul Huda du benn bii rek de. Cheikh Ba koy wax sànq, ma xalaat ne Maslakul Huda yu bari am na kuréel gu dëkk tudd Maslakul Huda Dakar, am na kuréel gu ma mës a bindanteel bu tudd Maslakul Huda ci réewum Indonésie, ak beneen Maslakul Huda fii soriwul. Ñooñu ñun ñoo tax ñu tuddee seen bopp Maslakul Huda, ndax ni ñuy doxee rek ak sëriñ bi. Waaye nañ ci fas yéene ñu nekk ci tànneef yi ni ko sëriñ bi bëggee, ci jëf, ci xam ya jëf te Yàlla tax, wax te Yàlla tax, di dund xam-xam it, nekk ay borom xam-xam sax, fas yéene dara du taxaw, dara du yàqu. Muy Maslakul Huda yi ak ñu dul ñoom, fas yéene di xool ci ñun, di jàngee ci ñun te di ñu roy. Loolu rek mooy solo si te mooy bégal sëriñ bi. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant jëwriñ yëpp, daara yëpp, mbokki taalibe yëpp. Ku nekk la nga sasoo mën nañ ne matal nga ko. Ku nekk fa nga féetee ci jëf ak ci wax mën nañ ne matal nga ko. Te it jotaay bi wane na ko. Su ko defee nag xanaa du dara rek lu dul ñaan ci barkeb sëriñ bi, suñ borom dolli ñu kàttan, suñ borom dolli ñu mën-mën, suñ borom dolli ñu xam-xam te dolli ñu barke, ba déwén buñ fi ñëwee luñ fi def rek ëllëg ñu dublewaat ko. Loolu la ñuy ñaan ci barke sëriñ bi ak barke bés bi. Ñu ngi leen di jéggalu tey wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.